Sëriñ Suhaybu Mbàkke doomi Bamba, borom wilaaya ga niroog baayam ba, borom jaloore ya, borom tawhiid ja, suufi yu bay wane njubug lislaam ja, ponk bu dër ba woon ca sowu Tuuba, ka xam kabuur Yàlla toroy yonen ba, sayxul murabbi xayra man yuraqi, man alahu yejloo sada almutaqi.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi.
Micro bu xawee jege, ok.
Wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jot nuyoo bu sell suñu kilifa gu baax gi toog, Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou, di ko nuyu, di ko siyaare, siyaare cofeel ak mbëggeel ak teral di jëmmi Cheikh Souhaïbou, di ko jot suñu cant, suñu ngërëm, di seere ab taxawaayam ak bëggam lu baax, bëggam Sëriñ Tuuba, bëggam sagub yoon wi. Ku ko xam lool nga ko xame. Bëgg lu baax te Yàlla defal na ko ci tawfeex lool it. Xam na nañ koy wute te àttan na ci lool. Yal na ko ci Yàlla dolli tawfeex ba lépp lu mu ci yéene mu mën koo def bu baax. Di rafetlu jéego yi nga xam ne yaa ngi koy bay ci sa toolu maam bu tedd bi, di loo xam ne lu ñu rafetlu la, xam ne luñ la gëj a gëj a gis, ñu ngi topp te say jéego te di ko rafetlu bu baax. Li sëñ boroom wax: minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Te mooy nit ñu baax ñu ko jaar, ñoo xam ne lañ liggéey woon ak sunu borom matal nañ ko sëkk. Dafa mel ne lii nga taxawal ci loolu yi lu dugg, mooy di ko sulli, di ko wone, ñu di ko xam ngir mën a roy ci ñoom, man di jariñ ci ñoom. Dafa mel ne lii nga def tey day jataay Cheikh Souhaïbou, ñu di ko teewe, waaye jëf ju matale la. Saa su ne ci ngay xëy di ci gont. Sëriñ Tuubaa ay tànneef la ko Yàlla defal. Amul balxas. Ba mu sosee yoone ba tey ay tànneef rek ko mos a topp. Loo xam ne néew na luñ ko daa gis. Waaw, buñ seetee ca tàmbali ba tey, ñu ko njëkk a topp, ñum nekk loon ci daayira Maam Mor Anta Sali. Ñu juddoo fañ war a juddoo, xam lañ war a xam, mel na mu war a, nañ war a mel. Moom ñoo ko njëkk a doyloo, ñu koo jox seen bopp. Te loolee nag la wéy ba saa fu nekk ña fay génne di ànd ak moom, ay tànneef lañ ca fa ñu nekk. Ba buñ dikkutoon ci moom, dañuy wax ne ñooñu ñu mën a dem ak seen bopp la ñu doon. Ñooñu nag, jamono jii ñu toll, ñu bari defe ne ay royukaay dafa jeex ci àdduna bi. Loolu ku ko jot danga juum, ñu baax ñaa ngi fi bari ba dee. Jaar nañ fi, jàll nañ, waaye seeni jeexital fi. Luñ war di xam la, di ko xamal ñi ko xamutoon, ñu xam yo, ñu ci xamee yoon wañ war a jaar. Kon lii nga def, sëñ bi, sant nañ la ci bu baax, gërëm nañ la ci bu baax, te ñu ngi koy rafetlu bu baax. Maa ngi nuyu it sama bokk yi nga xam ne ñoom laa fi bokkal, bokk teew, te nga xamle leen xamle bu rafet boo xam ne moom mucc na ayib lool. Jataay bi ku ko gis te nekkoon kër sëñ Souhaïbou, boo ko gisee sa yaram dana daw lool, dana yeesaat ci yow peq ba nga xam ne du wuteeg ne yaa ngi ca kër ga toog. Ñu ngi leen di sant, di sant ñi nga xam ne ñoom lañ seqal waxtaan wi it, ñoo xam ne ñoo ko jël si di As-Samadiyya. Di leen soññ bu baax ci ànd gi ngeen ànd ak sëriñ bi.
Ngeen xam ne toolu Sëñ Tuubaa ngeen nekk di ci bay. Te sëñ fii ñu koy defe tey it di kër Cheikh Souhaïbou. Sëñ Souhaïbou Yàlla defal na ko tawfeex ju rëy, ndax Sëriñ Tuubaa alxuraan mooy ab toolam. Ba nga xamee ne njabootam gépp kenn ku nekk am na lu mu la batale ci ay melom, nga di ko dund, di ko wone ñuy xame ci yow sëriñ bi. Moom toolam boobee day mel na gopp ba da ko jox Sëriñ Souhaïbou. Moom ko joxeet xam na liñ ko jox lan la, moo tax boolewu ko ak leen, def ko na ko mu dig bëggam, attan ci lu ne, jaral ko lu ne, ba Yàlla defal ko ci tawfeex ji mu ko defal. Yaakaar naa ko doon wër ci àdduna bi ñi nga xam ne ñoo jariñoo Cheikh Souhaïbou, jëre alxuraan ci moom, yaakaar naa lim bi du neex xam. Bare na sax koo xam ne yaa nga cay jariñu taxamoon ni ci moom nga ko jële, ndax jotiwoo woon ci moom, waaye ku ko jële ci moom jox na la ko, mbaa lu gën a sori lool sax. Njariñ lu yaatu la. Li ñu wax ne jëf ji ëpp njariñ mooy njariñam gën a yaatu. Moom yaakaar naa njariñam ab liggéeyam neexutu gën a yaatu. Kon loolu cër bu ñuy maye ci suñu borom wala mu koy maye ci Sëriñ Tuubaa, jàpp naa ne kenn du ko jël bàyyi ko. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon daal loolu la ñuy ubbee, di sant bu baax, di gërëm bu baax. Jërëjëf, ba kàddu gi del saat.